Impact environnemental yi te daanaka pare na. Ma mun a jël engagement ni ci délai boo xam ne soreetul, incha Allahu, dinañu andi courant bi ba mu egsi ci îles yooyu ngeen tudd. Kon mbir mi liggéey la, du liggéey bu ndaw. Mbay mi tudd nañ ko léegi. Mbay mi fii, xam nañu région la boo xam ne maraîchage am na fi doole. Wax nañ ñu nañu ubbi fii ANIDA. ANIDA programme la boo xam ne ñu ngi koy càmbar, ndax ñun dañ ko fee fekk, gis ni nag problème yi bëri na trop, moom ak Prodac ak yeneen. Am na amaana duñu continuer ci programme ANIDA, waaye niñ koy tëggaatee te fii am na déjà benn école buñ ci prévoir boo xam ne école agriculture la, ba tax incubation bi ngeen bëgg ci jeunes yi, amaana Toubacouta lay nekk, du fii biir Passy, waaye lépp ci département bi la. Amaana li ngeen ci bëgg ci incubation ci wàllu agriculture, ci formation ci jeunes yi, ci école boobu nga xam ne ministre de la Formation professionnelle di Moustapha Ndiek Sarré mi ngi ciy liggéey, dina mun a am lu bëri lu muy absorber. Waaye dama wax léegi ci mbay mi, mbayu Sénégal, rawatina gerte gi ñu fi tudd léegi, dañuy taxaw seetlu, ndax mbay moo xam ne état bi moo supporté lépp, état bi mooy subventionné jiw bi ak engrais bi, te li ñuy dugal ci jiw ak engrais ëpp na li ñuy jëndee gerte gi après. État bi dellu si waat subventionné gerte gi buñ koy jënd. Ñu ne deete ki, waaye ñu ne état bi na subventionné industriel yi. Ren ñu ngi demandé 80 francs par kilo pour chaque industriel. Ba ci exportateurs yi nga xam ne am na taxe bu ñu waroon fay, ñu ne na ko état bi yëkkati. État bi ay centaine de milliards la ciy dugal, te teewul baykat bi kontaanul, industriel bi kontaanul, industriel bi kontaanul, exportateur bi kontaanul, waaye état bi moom ci boppam kontaanul. Kon ñi ko sekk ñëpp kenn kontaanul. Loolu li muy firnde mooy système bi baaxut. Est-ce que dañu war a continuer di dugal subvention bu dul jeex, wala dañu war a jël xaalis boobu tabaxee ko ay forage partout, ba baykat yi mun a bay 12 mois sur 12 wala ñuy bay 3 mois sur 12? Pare nañu campagne agricole bi. Baykat bu ne, est-ce que jotul mu tànn jiwam denc ko, moo gën mu jël lépp utiliser ko di xaar année prochaine état ñëw jox ma jiw? Lañ ko doon jox ci jiw, ñu jox ko ko pour mu jëriñ leneen. Kon politique agricole bi ci boppam, am na comité bu ma teg biir primature, commencé nañ ci liggéey, ndax lu doxul boobu ba léegi da ngay am courage ne lii doxul, nañu xool leneen. Waaye état bi li muy def, li mu war a def yépp nag, ba ñu xaymaa njëgu gerte gi ci marché international bi, marché bi gën a kawe weesuwul 250 francs. Man mii maa jël sama décision ne état dina subventionné ba ñu yóbbu ko prix wu 310 francs, comme 305 francs, comme ni ñu ko defoon année passée. Loolu état bi moo ciy dugal xaalisam. Njaay mi nag amaana yéex na, waaye ren bu leen fàtte ni dañoo def production exceptionnelle ren. Ngàcce gaalaama baykat yi, ngàcce gaalaama ministre bi, ndax ren ñi ngi ci plus de 900 tonnes, 900 000 tonnes d'arachide, loo xam ne daaw egguñu woon 600 000 tonnes yu mat. Kon loolu njaay mi mënul sotti ci benn fan, waaye bu soobee Yàlla, képp koo xam ne yor nga sa gerte di ko jaay, dina jar ba nga mun a dellu ci sa yitte bu soobee Yàlla. Waaye fii ak at wi di ñëw, campagne agricole bi dina demee neneen, parce que politique agricole bu bees la ñu fas yéene andi suñu digganteeg yéen. Mbokk yi, réew mi ñun ñoo ko bokk, réew mi ñun rekk a koy defar. Tey am na ñoo xam ne gannaaw bi ñu yàqee réew mi, tardel ko ay ati at, seen discours yépp mooy gëmloo leen ni da ngeen war a yàkkamti mbir mi sotti tey. Am na ku wax léegi émigration clandestine.
Fii ay ndaw a fi ëpp. Jël gaal goo xam ne ab xott la ci géej gi. Bateau sax, bateau yi ngand yi nga gis nii dañuy nekk ci biir géej, am problème bu tempête amee. Waxuma laa ab gaal. Jël gaal googu, la nga amoon yépp nga dajale ko te mënoon ko dugal ci say activités yu ndaw fii, ne yaa ngay dem Europe. Yàgg naa leen wax ni man duma politicien. Bu ma jàkkaarloog yéen ngeen di ndaw, samay doom laa leen di xoole ak samay rakk. Duma leen wax li ngeen bëgg a dégg dong. Bu ngeen ma meree nag ci loo xam ne dëgg la. Jël gaal googu, jël gaal googu ne yaa ngi dem Europe ci ab ndaw, ndax ñun li ñuy liggéey ànd ceeg ñoo xam ne ñooñu mag fuuf. Am na ñoo xam ne tey xool leen doyen Alla Kane. Doyen Alla Kane léegi mu am 90 ans. Démb damay waxtaan ak président Assemblée nationale, mu ne ma doyen Alla Kane musul raté benn séance Assemblée nationale. Moo fay jiitu, moo fay mujj, ci ko am 90 ans. Kooku li tax muy sonn ci réew mi, kooku avenir am mi ngi derrière lui. Kon su dee kooku mu am patience, naka na xale bu am 20 ans war a ñàkkee patience ba naan maa ngi risqué sama bakkan di jël gaal pour dem Europe? Te Europe boobu nga jëm, ku la ne la nga yaakaar ni moo fa nekk, moo fa nekk ba léegi, ma ngi lay nax. Bëri na ñu nekk Europe tey ñi ngi ñibbisi, ñu leen di accompagner ak financement, soit ñu financer leen wala FONGIP garantir leen ñu dem jël financement bancaire, ñëw dugg ci mbay mi, ñëw dugg ci élevage ginaar yeeg, ñëw dugg ci entrepreneuriat. Kon li ma leen di ñaan mooy loolu la ñuy liggéey ci 5 at yi di ñëw, ci 10 at yi di ñëw, incha Allahu. Te suñ ko continuer teg ci jub ak jubal, pour yéen la ndaw ñi, di pour ñun. Nit boo dundee ba Yàlla may la kër, may la njaboot, nga am dépense, loo ci lu ci tegu rek asaka la, waratoo soxla leneen. Te loolu Yàlla may nañu ko. Kon la ñuy sonn yépp pour yéen la ndaw ñi. Chaque jour ma ne li ñuy ñaan, te ndaw ñi samay doom da cee bokk yi ma jur man, la ñuy ñaan mooy yéen dans 10 ans ngeen fekk fi Sénégal gu gën fuuf ñun gii ñu dund. Mais loolu yéen a koy liggéey ànd ak ceeg ñun. Kon ñi leen di nekk ci télé yi, gannaaw bi ñu yàqee réew ba mu yàqu yaxet, la ëpp ci ñoom tey caabi waroon féete seen gannaaw. Ay tappale ak ay caaxaan may leen ñu am liberté di wax, bëgg leen gëmloo ni dafa war a sotti tout de suite. Ñii dañ leen diggoon lii ak lii ak lii, dafa war a sotti tout de suite. Ñooñu seen ennemi lañu, ennemi Sénégal lañu. Kon nañu joxante loxo. Man de lu ma bëgg-bëgg, lu ma jub jub jub, lu ma nekk patriote patriote, su ma ànd, su ma wëlbatikoo gisuma ndaw ñi, mënumaa dem. Su ma wëlbatikoo gisuma jigéen ñi, mënumaa dem. Su ma wëlbatikoo gisuma mag ñi, mënumaa dem. Kon ñun ñooy ànd liggéey réew mi. Mu des nag fi may daanele. Réew mi ñàkkul alal. Réew mi ñàkkul alal. Waaye dañoo sàgganee suñu alal. Dafa am combat boo xam ne ñoo ngi ciy liggéey lu bëree bëree bëri. Mën naa leen wax ni lépp loo xam ne alalu réew mi la woon, ci wàllu phosphate, ci wàllu zircon, ci wàllu or, ba ci nag li monsieur le maire tudd léegi muy wàllu pétrole ak gaz, bu soobee Yàlla ci li ñuy liggéey fi mu toll nii, dana dellu si ci loxo réew mi. Dinañ ko téye, moomal ko suñu bopp. Te loolu rek développé na réew mi. Waaye ñi fi newoon dañoo ñëw sànk ko, dem signé ay contrat yoo xam ne 100 yoo jël, Sénégal peut-être juróom la ciy am wala juróom-ñett. Te loolu ñu signé, signé nañ ko ci anam goo xam ne boo demoon ba bëgg koo jëlaat, léeg-léeg contentieux yu métti la, ndax arbitrage international la jëm. Waaye nag lañ leen yàgg a wax démb ak barka démb.
Alalu Sénégal, waa Sénégal a ko moom. Sénégal warul am gaz di jéggaani gaz, warul am pétrole di jéggaani pétrole, warul am phosphate di jéggaani engrais. ICS bi rek réglé woon na suñu problème mu mbay. Est-ce que xam ngeen ni acide phosphorique bi ñuy defar ICS yépp, la ci ëpp, plus de 90 % dañ koy génne yóbbu ko bitim réew, ba pare di dem jéggaani engrais bu ñu leen di jox yéen? Loolu laa ne jeex na ci réew mi. Xeex boobu nag nga xam ne moom mooy l'essence du combat de Pastef, dama bëgg ñu joxante ci loxo. Loolu mooy seen avenir, yéen jeunesse bi. Ku leen wax safaan wa, gëm loo ne ni mun na développer réew ci jaay alalu réew mi, wëlbatiku di dem lebi bitim réew, daf leen di nax. C'est ça la mère des combats.